Teint bi rafet na trop, Macha Allah.
Merci beaucoup. Merci chérie. Ba pare ma leen di wax ni leen liste bi waa Sénégal, lundi laa koy lim.
Maa ngi nuyu Kaliphone.
Liste waa Sénégal, lundi laa koy lim. Pour ñi nga xamante ne mooy gigolo Sénégal yi, seen liste lundi laa koy lim. Lundi laa koy lim waa Sénégal, parce que waa Sénégal liste bi dafa bëri tellement que maa ngi naan sax est-ce que dinaa ko lim, ndax sëy yi nar a tas Sénégal dafa bari. Vraiment, sëy yi dafa nar a bari. Ah, Sénégal semaine bii ñuy ñëw nii, ah, dina yëngu de, dina yëngu de, ay tas dina fa bëri de.
Acca, mu ngi noonu.
Ay tas dina bëri.
Sara, man maa ngi sangu ji Def ndekki kon. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, ñu déggoo.
Merci beaucoup. Merci Kali, merci beaucoup.
Jaajëf sister, kontaan naa.
Waaw kay. Jërëjëf waay.
Nuyu naa ñëpp ñu doon suivre.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ba Merci.
Idi ñëwal, Sarata ñëwal.
Waaw.
Sarata ñëwal.
Sara, ñoo ngi nuyu Cheikh Ahmed Cissé mi fi wàcc
Merci Kali.
Waaw. Sara.
léegi tamit.
Waaw.
Ñu ngi nuyu Cheikh Ahmed Cissé mi fi wàcc léegi, di rafetlu vraiment ni mu taxawoo jigéen joo xam ne dafa am problème. Cheikh Ahmed Cissé, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. Viol de confiance tax dafa gën a métti viol, ndax ki nga xam ne mooy sang bi moo joteeg xale bu jigéen bi. Bi muy expliquer, ñun ñuy déglu ay explication yu clair, dafa ne xale bu jigéen bi daf ko contacter, message ko, après 3 jours moom mu tontu xale bu jigéen bi. Mu ne xale bu jigéen bi daf ko expliquer ay problème, nangu ñoo wax yan problème la xale bu jigéen bi amoon ba ñëw wut si ci moom góor Yàlla. Mu gis ko mu nekk ci TikTok bi di def social, mu gis ko mu nekk ci TikTok bi di maye ay gaynde. Moo tax xëy na xale bu jigéen bi am problème am, daal di dem wuti ki nga xam ne moo di sang bi, daal di koy message. Après yeggaliw ñu li des de, dafa ne après rek ànd naa ak xaritam dem ca kër ga, nelaw na ci guddi gi. Imagine toi nga nelaw guddi, jigéen nga nelaw guddi, góor xiif, nga jóg yow jigéen defaral ko lu mu lekk, tëddaat, ndax reer na avant ñuy tëdd. Ci li mu expliqué, ci biir guddi gi moom xiif na, xale bu jigéen bi jóg defaral ko lu mu lekk, tëddaat. Mais dese na leer. Ah, lim ñu jox nii dese na leer. Man nag xale bu jigéen bi maa ngi koy massaw, parce que buñ ko defee nii du mus a am fitu génn wax li nga xamante ne que moo xew, ndax am na problème am. Ñun ñu war a dalal xelam, moom mu génn, ñu ñemeloo ko mu génn expliquer ñu détail par détail. Waaye tey ñemeloo wuñ ko pour mu génn expliquer ñu ay détail par détail.
Dalal xel boobu, xaaral, xaaral, may ma rek.
Non, Ji nga Sarata.
Dagguma la. Dagguma la, dalal xel boobu.
Sara, s'il te plaît.
Ñu man maa njëkk a dalal xelam. Xanaa xamoo leen ne ndaw si balaa mu doon dem ci benn live di wax ci sama live, man la ma njëkk a ñëw ci sama live, man la njëkk a ñëw ci sama live expliquer ma. Ma ne ko soxna si, mu ne ma naam. Ma ne ko lii bu génnee doo am dëgg. Ma ne ko jëlal wax ji nga gas ko, nga tuur ko ci nga suul ko, parce que lii bu génnee doo am dëgg. Ma wax ak moom lu leer. Ndaw si tey lan moo tax ma génn wax? Parce que man duma kaa. Lu tax ma génn tey teg nii live bi nii? Parce que ndaw si daf ma envoyé message di ma menacer, di ma menacer. Bi mu may menacer noonu, di ma bind ay message, parce que gis na sama benn commentaire, ma ni ndaw si dafay fen. Mu jël sama commentaire boobu, capturé ko, di ma menacer. Ma ne ko tey nag mu neex. Yaa ngi dégg? Ma ne ko tey nag mu neex. Fii amul luñ fiy def défendre jigéen bi, amul luñ ko. Man défendre katu jigéen laa, waaye bu loo nekkul ci dëgg, am nañu droit taxaw ne nekkul ci dëgg. Ndaam bi nekkul ci dëgg, nañ leen waxante dëgg.
Ji nga Ji nga Sarata.
Dernier message bi ma ko mujjee bind, may ma tuuti rek ma ñëw. Dernier message bi ma ko njëkk envoyé vocal, déglu leen, tapoter leen ma live bi s'il vous plaît. Mu ngi nii, mu ngi nii, xaaral, xool leen.
Ah, man daal chéri, loolu laa lay conseiller mooy lan? Ah, nga dem ci yoon, parce que am na wax yoo xam ne yoon rek moo ko mën a lijjanti. Réseau yi munu ci dara. Waaw, ñi la war a xamal dañ lay xamal, ñi la warut a xamal dañ lay xamal. Xam nga coow li ak lépp topp la wóorul yii daal, yoon rek. Waaw kay, yow daal toppal sa xol, lu mu la wax nga def ko, parce que nag quand même lii lu sérieux la. Comme ay affaire viol laak yooyu moom, man duma ci bëgg a xuus, duma ci bëgg a wax. Xam nga nekkul nag dara de, vraiment, nga baal ma rek, nekkul dara, mais dafa nekk loo xamante ne nii dafa sensible. Sujet la boo xamante dafa sensible vraiment. Jéemal nga xool naka ngay jéem demee ci yoon, nga lijjanti ko foofu, moo gën, moo gën. Xoppal sa xol rek, lu mu la jox rek nga def loolu. Soxna si, lu mu la def, lu mu la jox rek nga def. Man réseaux sociaux yi laa am, te tey munuma la jàppale ci beneen côté bu dul côté boobu noonu, te foofu day loolu duma ko def, parce que nit laa koo xamante ne duma kaa, vraiment duma kaa, du dëgg. Waaw.
Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax a baax, maa ngi jéggalu bu baax nag. Waaw, maa ngi lay jéggalu bu baax, ah, nga baal ma rek, billaay, parce que man bu ma sañoon sax sama tur moom du ma ko dégg ci yii. Waaw, man moom bu ma sañoon, mais nag lu ma waay waxal ak lu ma waay kii, baal naa la ak àdduna du yàgg ba ma génn ci réseaux sociaux yi moom bu di ci wax dara ci affaire yi. Vraiment maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax, di la massawu, waaw, di la massawu vraiment.
Waa léegi bi ma envoyé sama enregistrement, xoola.
Léegi bu ma laay fee, man ragaluma loolu.
Ba ma envoyé, daf ma vis ne ma j'ai vu ton commentaire. Ah, mu ne ma dama la ko dama la dama amoon confiance ci non, daf ma ne j'ai vu ton commentaire, dinaa génnee say enregistrement. Foofu la sama xol tàngee. Déglu leen.
Ngay duul noonu.
Man moom xam nga pànk la, man moom pànk la.
Allo, ah, man xam naa ne enregistré nga ma. Man maa la gën a nekk bandi. Gis nga man boo duggee ci man, barki Seydina Muhammad, di nga jooy ba wat. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te vocal bi nga ma enregistré, ma envoyé nii, envoyé ko naa ko nday sang bi.
Yàgg na.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Man aw ma lu may ragal, aw ma lu may tiit.
TikTok bi ñi fi nekk ñëppay enregistré.
Ma xam ne problème bi ay duul ay fen.
Attention, hein. Ah oui.
Man duma ànd ak nit ci ay fen. Yaa ngi may dégg? Sang bi joxuma dara, sang bi xamaluma dara, waaye li nga ñëw expliqué ma moo louche, ma belle. Fan nga mës a gisee ku ñuy violé, nga pare ñu violé la, tëddee la ba pare, nga pare defaral kooku caakiri? Loolu fu mu am? Lan moo tax ngeen mën a duwul? Ah, yow sa intention baaxul woon, ndax sa intention
May leen ma xaama def ko ma mode avion.
Su baaxoon, yaa ngi may dégg, doo jël nit mu ñëw sa kër nga di ko enregistré. Dinaa woo Kaliphone nag, man preuve yëpp laa yor. Gis naa nag li nga ma envoyé, li nga ma envoyé woon lépp laa nday capturé, maa ko capturé nii tee ko ba pare. Danga ma ko envoyé de, fi ma xamee ne aussi ay duul la, danga ma kaa jël envoyé ma ko ba pare, supprimer waat ndayu vocal yëpp, ma garder lépp. Man Sara, aw ma lu may ragal, aw ma lu may tiit. Est-ce que yaa ngi may dégg? Li nga yor kattal ndayam yépp ci table bi, teg ko ci TikTok bi. Waaw kay, man kenn mënut a yàq sama crédibilité ci biir TikTok bi, kenn mënut a yàq sama crédibilité ci biir TikTok bi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Duulkat nga. Man góor ñii ku ma xam-xam ne man def défendre ma benn góor, waaye nit bu nekkee ci dëgg da nga koy wax, da ngay wax sa diggante ak sa aqulay tàllaa ne nekkuloo ci dëgg. Soxna si, nekkuloo ci dëgg, nekkuloo ci dëgg. Loo bëgg ma def? Yow da nga amee dépression. Ah, yow wéroo, demal faju ji. Ah chéri, demal nga dem faju ji, wéroo. Man preuve yi ma yor, yow da nga ne ndékki nga wax Kaliphone ne moom nga defaral sang bi, mais yow waxoo ma ndékki. Yow danga ma ne caakiri nga pare. Vocal yeeg yëpp a ngeeg man. Chéri, na ñaaw, na ñaaw. Yow xanaa xamoo ki ngay waxal ni.
Man nga xam ne xuloo.
Xamoo ma. Man nga yor say menace ne da nga ah, ma xamoon naan da nga enregistré, waaye enregistrement bi dama koy ñëw envoyé léegi Kaliphone, dama koy ñëw teg léegi bu ma laay fee. Man ragaluma loolu. Ok, waaw kay, ngay duul noonu. Gis nga sama tur naa ko déggaat, soxna si. Man maa la gën a bandi aller retour. Sama tur naa ko déggaat rek yow ci TikTok bi. Sama tur bu ma ko déggaatee, man Sara, damay katt ndayu preuve yépp ci TikTok bi. Man duma kaakat, waaye gis nga bis bu ma déggee sama tur, barki Seydina Muhammad, ma ne la dee moo lay gënal dund. Maa la wax lii, man Sara, sama tur bu ma ko déggee di nga xam ne lépp dëgg la. Ma ngay naan da ngay menacé noonu, naan damay lay porter plainte. Kattal ndayam nga dem porter ji ma plainte, porter ma nday plainte. Nii ngeen di def, doo leen liggéey, nekk ci Europe bi, topp ci suus bi, topp ci yàmbaay yi, di dorogew ba dof. Ah, yow say pexe bu juboon, yow ku bon nga, yow ku bon nga, yàq deru jigéen ñi ñoo la tax a jóg. Ku bon nga, demal nga dem faju ci, demal nga dem faju ji.
Man nga xam damaa bëri histoire.
Da amee Dépression, tu es dépressif, ma belle. Demal nga dem faju ji. Ok, preuve yi ma yor, li nga wax ak Kaliphone ak man li nga ma wax du benn. Naa dégg sama tur, naa dégg sama tur.
Ok, dégg nga, mani ndaw si sànq ba léegi mi ngi may saraxu: Sara, bàyyil, bàyyil kii bi, amul problème. Sara, man nangam jigéen laa, nangam ak nangam. Chéri, Bi ma la avertiré, gis nga man, xam nga lan moo ma calmé?
Ñi de mooy cinq mu dagg ma.
Mu ngi may dégg de, ndaw si mi ngi may dégg.
Ah yaa.
Nag laay wax ba pare doog a tëj. Gis nga man ndax soxna si, xam nga lan moo ma calmé? Xam nga lan moo ma calmé? Sama doom yi. Mais sinon man maa la gën a réew aller retour ku gën ma ne képp kuy nekk si TikTok bi, man maa la gën a sañ wax, maa la ëpp fit, maa la ëpp xadar, maa la gën a dof. Man damay ma ne damay mandi te duma naan sàngara. Ah oui, man damay mandi ne takk te duma naan, duma tux, duma naan, damay mandi ne takk. Waaw kay, parce que man damay lucide di wax ay bal. Yaa ngi may dégg? May nga ne man ngay menacé, chéri, nga ne man ngay menacé, nga ne man ngay menacé. Yow xanaa xamuloo ma, boo xamul Sara danga may laajte. Man duma kaakat, dugguma ci problème mu kenn, waaye ku dugg ci man di nga saw say tànk bëccëg, ndax maa la gën a dof. Gis nga sa tur, sama tur, bu ma ko déggaatee ci benn live, barki Seydina Muhammad, yor naa sa photo taf ko fii, defuma ku muy dara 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 dara. Maa la gën a am fit, maa la gën a capable, maa la gën a bandi, maa la gën a doon caga. Est-ce que xam nga li ma wax? Maillot de bain laa lay solal. Kon bu ma lay laay fal, maillot de bain laay sol boo xamante ne dama koy jël te duma ci teg dara, duma ci topp teg boléro. Xanaa xamoo ma? Est-ce que yaa ngi may dégg? Sama tur bu ma ko déggaatee, sama tur bu ma déggaatee, sama tur yow bu ma déggaatee sama tur.
Sara, baal ko, baal ko.
Barke Seydina Muhammad.
Sara, Baal ko.
Kon dinaa la laay fal loo xamante ne di ngay ñu toog at ay at ci TikTok bi te TikTok bi du sedd.
Bul topp sa xol.
Maa la ko wax de.
Bul topp sa xol, Sara, bul topp sa xol.
Kon jour boobu du ma sol soutien, du ma sol slip, taatu neen laay def, ñëw toog fii di la cottal. Du dangay dof doflu. Boo duggee ci man di nga xam ne maa la gën a réew, maa la gën a dof. Génnal ci man nag, génnal ci man. Booy de booy ma ni dangaa dem ma koy katt la, yow ma koy katt na la ba pare. Léegi lan moo ci yoonu Sara? Bu la ma koy kattee la laa ci man. Nii ngeen di def, nekk ci Europe bi war a liggéey, doo leen ko def, topp ci ballon yi, topp ci suus bi, topp ci yamba bi, topp ci sàngara bi, di naana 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 naan ba seen bopp ëlbatiku. Ngeen ñëw jël seen mbokk yi def leen ay noon, di wër di sosal nit ñi, di ñëw di saaga nit ñi. Man gis nga sa yooyu bu ma ci dugalee, barki Seydina Muhammad, chéri, maa la gën a bandi. Man bandi laa, xanaa xamoo ma? Xool ma sama regard, xool ma, xool ma, man bandi laa. Ah oui, bandi laa bu mag a mag. Maa la gën a réew, maa la gën a dof. Bu ma déggaatee sama tur fii, barki alxuraani karim, di nga xam ne maa la gën a réew. Bëggatuma dégg sama tur ci benn live. Gis naa la nag, yaa ngi dem ci live fii di sama tur, naa ko déggaat. Waxal yow, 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 yow Idi, waxal Idi, waxal Idi.
Sara, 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 baal ko, gracier ko.
Waaw kay.
Xam naa ne dootu la tuddaat, mais bon, man nag dama bëggoon a, comment dirais, participer benn moment vite fait.
Waaw, waxal.
Analyser si affaire bi gars yi di kii quoi.
Waxal.
Man moom, franchement parler, gëm naa ni Seck dugg na kaaf. Seck dugg na kaaf, c'est juste que bon, peut-être Mohamed, bon, peut-être image bi mu leen jaay la si TikTok beeg yooyu, mais bon, bref, loolu vie am la, loolu du ma ci nekk di attardé wu. Am bi tamit, man tamit gis naa ni day fen quoi, day fen. Parce que tey jii munoo ñëw nit ki maanaam ñëw fanaan sa gàlle balaa bët nga genre ceena ba na xaab naa it nga defaral ko genre lu mu lekk, maan na sax yow defaraatoon nga ko ndékki balaa moo ñibbi, nga ñëwaat ne carrément non, xaw ma daf la violé ak yooyu noonu.
Day fen.
Ba pare yow te apparemment ba mu ñibbee maanaam message nga ko di laajte genre mu demee, après nga demaat ba ci biir bëgg ko tegaat dil pour xam ne carrément kii peut-être genre da ñemee yëngal genre réseaux sociaux yi.
Tey dafa yeewu di ma menacé. Tey dafa yeewu di ma menacé.
Noonu la demee. Noonu ñii lañ mel. Te gi nga maanaam kaa bi genre kaa yi nii bëri na si Paris bi de.
Yow chéri, nga foog ne ma damaa ragal. Eh, xool ma nii rek, xoola, xool ma nii rek.
Genre kaay wóor na yàlla bëri na si kaa bi.
Xool ma nii rek. Man du ma ragal ah. Xoola, xool ma nii rek chéri.
Bëri na si kaa bi laa la wax.
Man du ma ragal. Man fit bi nekk ci man, fit bi nekk ci man nekkul ci benn jigéen bu nekk ci TikTok bi, barki Seydina Muhammad.
Non Sara, may ko loolu, may ko loolu, man kii xam naa ne du ci delluwaat. Da la doon jéem a peese rek, mais doxul, xam na kër gu bëri xaj.
Xool ma nii rek nii. Boo ma gisee ma sangu ba set, toog civilisé, jàpp sama ñaamur di laay sama life, maa gën a nekk waga kuy nekk waga.
Non Sara, yow doo ngaaka kii kii xam nga ne du ñëwaat, waaye may ko loolu ah.
Te yooyu génnee ma si de. Te yooyu génnee ma ci.
Non Sara, bu topp kii nag, waaye Sara ajul yooyu bu ko topp.
Non.
Sara,
Bàyyi ko loolu.
Boo dem amee dépression, na la say mbokk dem faji ji.
nekkal ci sa bopp. Chéri, nekkal ci sa bopp nga
Man
Sara, ajul loolu,
bàyyi
maa la gën a dof.
nekkal sa bopp. Yow kii xam nga ni carrément du fi sax juumaat banaan da lay
Nekkal ci sa bopp nga bàyyi ko.
Da nga
Gis nga kii Mouhamed
dee
bëgg a xaru ji kay,
mi waxal.
soit bu la message aatee.
demal nga xaru ji.
Comme da nga bëgg xaru, xaru kay boo koy def doo laaj kenn. Yow fi nga nekk ci Europe bi fi am na ay RER, am na ay métro. Demal nga ne nga dem xaru ji. Gaar boo dem fii am na train.
Sara.
Non, Sara dafa rëy non.
Demal nga dem xaru ji. Eh.
Sara.
Non, Sara.
Sara.
Sara mooy loolu. Non, may ko loolu, may ko loolu.
Man Mohamed sax moo yokk tax ma yéeg ma yéeg.
C'est juste que Non, may ma daaneel. Kumba.
Gis nga man li ma xam ci Mohamed rek laay wax.
Kumba, Kumba, May ma daaneel nga jël.
Nit ku baax. Waxal.
Kumba, s'il te plaît, may ma daaneel nga jël.
Ñëwal.
Kumba.
Waaw.
May ma daaneel nga jël. Ji nga, c'est juste que maanaam dam bi dafa dem ba ci biir xam ne carrément mën na jàpp Mouhamed. Léegi mu foogoon ni daal peut-être Mouhamed nag bu ko jàppee si pet, Mouhamed day ruux, peut-être di cédé per Mouhamed nag peut-être dëgëral nag. Léegi si la affaire bi nag ñëwee nag tey ji genre si kaakat yi, te kaakat yi yow xam nga nu mu demee. Xam nga yow Sara ñëw nga taxaw ne carrément kaa bi si yow la njëkk a ñëwee, yow nga aju ne carrément kaawoo.
Man la njëkk a ñëw.
Léegi moom mu bëgg la obligé yow nga kaa.
Kaa bi mu ñëwee ak léegi ci man def na ay ay 4 mois.
Tu vois. Claro. Yaa ngi gis léegi yow nga siisu ne carrément doo kaa. Léegi moom elle était obligée genre peut-être moom mu dem si kaakat yi du ci mel ne ay Californie nga xam ne dañ ne dañuy ñëw naan la ay rien que la vérité, teg lépp si table bi. Léegi yow nga ne carrément defoo lëg loolu, moom mu bëgg la ko obligé, mais t'as le plein droit, voilà, nga ne carrément man kaaw ma. Léegi bu la bëggee obligé tamit, c'est logique nga taxaw tamit, voilà, wax ak moom, wax ko carrément sa bopp, tu vois. Et puis mooy loolu, parce que dafa am ñoo xamante ne tamit dañuy exagérer quoi. Lii ça se fait pas. Yow ñëw nga def nga kay li ngay def, peut-être yow boo jéemee tracé say deal doxul nag, yow xoolal li ngay def quoi. Soit nga dem genre fii Europe lañ nekk, fii bu dara xewee du si réseaux sociaux yi nga koy lijjanti. Demal police nga porté ji plainte, gars yi gérer ñoom li ñuy gérer, parce que fii Europe la, fii pays de droit la, tu vois. Boo gisee ni carrément affaire bi c'est bizarre, voilà, ça s'est passé, ça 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 là, amul nit koo fa koo xamante ne mën na la ko gérer ku dul yoon. Fii maanaam genre fii mënoo fee fajal sa bopp. Demal genre police, fekkee li ngay woote dëgg la foofu moom, vite fait gars yi convoqué leen, ngeen dem taxaw ji tribunal. Loolu lay wax ji. Ku ci nekk nag ñëw taxaw andi say preuve.
Day fen de amul benn preuve. Waaye yow jëlal ngàcc, jëlal gaaw balaa maa tëj.
Day duul. Day duul.
Jëlal.
Ngàcce ñëwal.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, Idi.
Delloo ziar.
Donc Sara, man cas bi moom du ma ci wax.
Allez.
Man si affaire gigolo yeeg yi nga doon wax pare yooyu laa bëgg wax, mais grave, je préfère bàyyi ma pare ma woo la, incha Allah, am lu ma la expliquer.
Ok, waaw. Ok.
Waaw, moo gën quoi, parce que du ma.
Merci beaucoup.